Asalaamaaleykum askan bi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant, di leen dalal jàmm fii si biir QTV ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo di ànd ak ñun si Q Radio muy 103.3 fii si biir tundi Kairaba Avenue, ak yéen ñi nga xam ne tam ba léegi ne baaxoo di bàyyi seen itte di ñu topp si Facebook ak tam si YouTube bi. Ñu fas yéene tënk leen xibaar yi lundi ji, ngeen di si ànd ak Biram S Diop. Lu gën a fës ne tey jii si biir xibaar yi mooy samedi bi ni passé, muy Banjul City Council, mu nekk capital réew mi nag, ñu ko dal di jiite nag am nañ lëkkaloo bu gaa defoon si diggante ñoom ñi ak city bu ñu xamee foo si Ostende, nekk foo si biir bitim réew bi. Loo taxoon na nag ñu amoon nag ab tutu garab bu ñu jëm a tutu lu war a toll si 300 taati garab pour war a mun a taaral muy capital réew mi mu nekk si biir Banjul. Gannaaw bu lu weesoo tam ba léegi muy National Center for Arts and Culture, muy kuréel bu nga xam ne nguur gi ñoom leen dénk ñu amee muy wàllum aada ak cosaan fii si biir réew yi Gambia. Ñoom tam oo ne taskati xibaar pour xamal askan bi nag mu juróomeeli yoon bu ñu war a mën a baaxoo di màggal, ñu xamee ko si fifth Janjanbureh Konkurong Festival. Ñu ko war jàpp nag mu 28 dem ba si 30 fan si weeri janvier si at bi nekk ni foofu na si biir tundi Makati. Gannaaw ba lu weesoo tam ba léegi ñu dëkkee foofu na si biir Brikama, rawatina sax muy kuréel bi nii bu ñu xamee si Brikama Work for Health Chapter. Ñoom nag si ay fan si gannaaw muy samedi bi ne passé jeexal nag dox bu nga xam ne leen doxee woon foofu na si Brikama Jah Oil bi ak si fu nga xam ne moo nekk Westfield. Te nag mbébét mooy ñu seet lépp lu nga xam ne mooy war a mën a indi si fànn muy wér gu yaram askan bi. Yii nii ak yeneen xibaar, incha Allahu rabi, si lu bañ a yàgg ñu indi leen si ay yaatal. Gannaaw bu ñu njëkkoo yéen si boppu xibaar yi, fu ñu fas yéene ànd ak yéen moo nekk muy Banjul City Council, maanaam mu nekk ñu amee muy wàllum doxalin foofu noonu si biir tundi Banjul. Ñoom nag si boppam nag samedi bi ne passé nag am na ab benn waajal bu defoon pour war a mun a commencé pour tutu lu war a toll si 300 taati garab pour war a mun a ñëwaat pour jéem a taaralaat muy foofu noonu si biir Banjul. Nag lëkkaloo bi nag ñu ko daldi sabab moo nekk BCC ak ab seen beneen naataango yu nekk si bitim réew, ñu xamee leen gaay si City of Ostende, nekk foofu noonu si biir bitim réew. Nag mbébét bi nag si boppam nag ñu ne moo nekk pour ñu gis ne dina jëm a tuuti nag lu war a toll si 300 taati garab pour ñu gis nag muy Banjul mu war a mën a nekk muy gox goxaan buy war a mën a ñëw di jéem a naat ak jéem a rafetal si wàlla muy gis-gis si askan bi. Si biir loolu nag ñu ko dali dépasse na moo nekk muy European Union, te nag dépasse ne ko pour war a mën a gis nag muy Banjul lépp lu nga xam ne moo koy war a mën a taaral, lépp lu nga xam ne moo koy war a mën a dox daraja, mu nekk nag muy doxaleen bi nga xam ne si boppam de ñëpp a koy war a mën a baaxoo di ko rafetlu. Moo tax si kër bés bi nag ku ñu gën a xamee si Annette Camara, nekk communication officer bi si EU project bi, maanaam ñi nga xam ne si boppam ñoo ko daal di dépasse te fekk ni dénk ko muy Banjul City Council, mu ne moom nag am na mbégte bu baax a baax pour war a mën a gis nag lii nii ñoo neen commencé ko si waxtoom, te nag dina war a mën a jëriñ bu baax a baax ñu dëkkee foofu noonu si biir tundi Banjul. Mu ne warugar la pour ñu war a mën a seet ñu war a mën a tutoo garab. Mu ne tutu garab boobu nag moo tax muy Banjul City Council nag ak seen yeneen naataango ñu wax ne warugar la pour ñu war a mën a jël nag seen ité, seen i alal nar ko war a mën a dugal pour Banjul mu nekk muy tund bu nga xam ne si boppam ne garab daf koy war a mun a amaat, nde garab baax na lool si ab yenn tund nag, rawatina sax maanaam mu nekk béréb bu nga xam ne si boppam ne néeg yi bëri neen fa lool, amul fu ñu war a mën a ñëw pour fa mën a tutu garab. Mu ne kon moo tax jamono ji nag si boppam ñu daal di wax ne neen jéem a seet si kaw yoon yi ñu war a mën a jënd ay garab nag tutu ko fa. Garab yi nag ëllëg si biir dina war a mën a jëriñ ñi nga xam ne si boppam de ñoo nekk foofu noonu si biir Banjul, mbaa sax ñi nga xam ne ñoo leen baaxoo di romb foofu noonu si biir Banjul. Moom Annette Camara moo daal di nettali ne mu ne nag jubluwaay bi nekk na jubluwaay bi nga xam ne si boppam de European Union ñoo ko daloon di signé nag si diggante muy Banjul City Council ak am Ostende nekk foofu si bitim réew. Te nag loolu moo war a nekk si diggante 3 at, te nag loolu moo commencé woon depuis si weeri March 2020, maanaam mu nekk daaw jéeg, war a mën a jeex nag incha Allahu rabi ren ji nii muy si weeri novembre 2022, pour ñu gis naka muy wàll muy garab nu muy war a mun a bëree foofu na si biir tundi Banjul. Mu dal di yaatalaa dem na naka jubluwaay bi nga xam ne si boppam European Union nag signé nañ ko si diggante ñoom ak Banjul City Council ak muy Ostende. Am na nag lu war a toll si juróomi ponk nag. Juróomi ponk nag, benn bi mooy lu gën a xamee si waste management, maanaam ñoo war a mun a jël nag muy mbalit yi nar ko war a mun a jëlee si dëkkuwaay bi nag ak si biir kër yi, war ko war a mun a yóbbu pour naka ñu gis naka wér-gu-yaram gën a mun a nekk di am solo bu baax a baax si boobu tund nag. Mu ne ñaareel bi mooy buntu wér-gu-yaram. Mu ne wér-gu-yaram nekk na fànn bu nga xam ne itteel na bu baax a baax muy Banjul City Council, itteel na bu baax a baax muy European Union, itteel na tam bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk foofu ne si city bu Ostende. Mu ne ñetteelu ponk bi nag mooy environment, maanaam ñu war a mun a naatalaatee suñu wàlla muy dëkkuwaay. Mu ne su nekkee dem na ba naatalaat suñu dëkkuwaay nag mooy ñu war a jël nag ay garab di ko tuuti. Moo tax nag jamono ji nii ñu commencé ko pour gis nag 300 taati garab dinañ ko jëm a tuuti nag si bépp gox goxaan bu nekk foofu si biir Banjul. Mu ne ñeenteel bi nag mooy ni ñoo war a mun a liggéeyaatee muy jàngekaay boobu nga xam ne moo nekk Crab Island, bu nga xam ne si boppam nag nangu woon ne am na lu war a toll si 60 at ak dara dem si gannaaw, ñu bëri dem fa lam baaxoon dafa jàngee. Bokk na si sax muy ku nga xam ne moo nekk njiiti réew mi di président Adama Barrow ak ñeneen ñi nga xam ne si boppam de yeneen borom ndombo tànk leen. Mu ne juróomeeli ponk bi nag mooy lu ñu gën a xamee si good governance, maanaam nit ki nu ma war a mun a amee nag njiit yaa bu nga xam ne si boppam ne dañ ko war a mun a sukkandikoo, mu war a mun a jaar si wàllum loi ak luy war a mun a jëriñ bu baax a baax muy askani réewi Gambia. Mu ne nag juróomi ponk yi nii mooy ponk yi nga xam ne si boppam ne European Union moom leen nangutoo si diggante ñoom ak muy city bu Ostende ak muy Banjul City Council. Mu ne kon nag moom mu ngi jëm a rafetlu bu baax a baax taxawaay, waaye nag mu ne mu ngi dali ñaax bu baax ñi nga xam ne si boppam ne ñoo dali dëkkee si biir Banjul, ñu jéem a xamee que mu garab yi ñoo dali tuuti nag Banjul City Council nag mënuñ koy yor, ñoom ñoo koy war a mun a yor nag. Moo tax jamono yi nag si boppam dañoo seet nag muy bépp béréb bu nga xam ne si boppam ne mu ngi jegewante ak bunti kër mbaa sax mu ngi jegewante ak muy ab bitig, ñu war ko mun a dénk nag muy borom kër yi wala boog sax muy borom bitig yi, pour ñoom ñu war a amee muy wàllum roose bi, war a gis nag si boppam de daka dara du ko war a mun a nekk di ko yàq. Mu ne kon nag mu ngi ñaax nag muy waaye Banjul ne lii ñoom ñoo ko moom, waaye nekku ne City Council bi ñoo ko daldi moom si jamono ji nii. Si wàllam na muy Honorable Sainey Touray nekk chairperson mu Environmental Select Committee bi si pencum réew mi, moom nag demoon na ànd ak yeneen moromi député am nag pour ñu gis ne dina war a mun a bokk si bésu màgg bi nag. Mu ne moom am na mbégte bu baax a baax pour gis nag lii fekkee na ko, waaye nag mu ne li nag fekkee bu nga xam ne si boppam moom la ko defee rek amoon na ko mbégte, waaye lu si gën a am solo nag mooy ñu gis nag muy mbégte bi nii ñu war ko war a mun a nekk di ko continuer. Mu ne nu ñu koy continuer nag mooy tutu garab yomb na, waaye nag war ko war a sàmm moo gën a jafe. Mu ne ndegam tutu garab si boppam yomb na te sàmm bi moo gën a jafe, mu ngi dali ñaax ne waaye Banjul neen def seen matuwaay pour war a mun a aar garab yi ni, ndeg ëllëg si biir kenn xamul garab yi ni ku moo dali njëriñ ak dina jëm a xeex bu baax a baax lu ngeen a xamee si global warming, maanaam mu nekk yàqu-yàqu jaww ji, te nag loolu si boppam nekk ñàkk garab moo koy gën a baaxoo di ko sabab. Mu ne moom nag mu ngi dali wax ne nag ñi nga xam ne si boppam ñoo dali sos bi jubluwaay warugar la pour ñu war a mun a toppatoo lii su ñu gën a war a mun a nekk di rafetee. Mu ne kon nag wala ñëw di tutu garab loolu mu ne rafetlu na ko lool, te nag mu ngi jéem a ñaax ñeneen ñi nga xam ne si boppam ñu ngi si gox-goxaan bi ñu war a mun a roy bii façon mbir. Si wàllam moom nag mu nekk Bintu SM Jaiteh nekk councilor bu jigéen te moo toogal muy Campama Ward foofu na si muy Banjul City Council, te Campama Ward mu ngi nekk si biir Banjul North. Mu ne moom nag am na mbégte bu baax a baax nag gannaaw bu nga xam ne moom nekk na jigéen te nekk na nag si ku nga xam ne si boppam ñëw na pour war a mën a bokk si biir façon taxawaay. Mu ne lii am na solo lool pour ñu gis nag muy gox goxaan moom dal di dëkkee, mu nekk muy Campama, te Campama mu nekk si biir Banjul North, mu nekk nag gox goxaan mu nga xamee si boppam ne garab mun nañoo wax ne bariwut fa, ndek lu ko waral muy nun dal di tabaxee muy yooyu façon néeg. Mu ne kon su nekkee nag Banjul City Council nag ñëw neen pour war a mun a ñëw nag di seet nag yenn béréb yi nga xam ne mun neen faa def garab di ko fa def. Mu ne loolu nag rafetlu na ko lool, ndaxte dina war a mun a jox nit ñi ñu am fu ñoo war a mun a toogee pour noppalu ko, fu ñoo war a mun a toog pour peexlu, ak fu ñoo war a mun a defee nga xam ne ëllëg si biir dina war a mun a indi nag muy yombalee si yi façon yi njëriñ. Mu ne kon nag mu ngi jëm a ñaax bu baax képp ku nga xam ne yaa ngi nekk foofu si biir Campama Ward mbaa sax lu ko dali wër, nga jéem a toppatoo garab yi, ndax garab yi ñëpp ko moom ak ñëpp la ma war a mun a nekk di leen njëriñ. Mu ne moom nag mu ngi dal di ñaaxaat bu baax a baax nag muy Banjul City Council ak ñi nga xam ñoom ne dal di àndal ñu continuer bi façon liggéey bu rafet bu nga xam ne si boppam ne dina war a mun a jëriñ bu baax a baax muy askani réew mi. Ndax mu ne moom nag fas na yéene pour gis ne dina jéem a ñaax nit ñi di leen xamal lan moo nekk njëriñi aar garab yi, rawatina sax muy garab yi nga xam ne si boppam ne tutu nañ ko, te mu ne kenn du ko mën a yàq lulut mu nekk ku nga xam ne moo ñàkk am pas-pas jëmale ko si boobu façon fànn. Ñu jubluwaay bi nag li ko dali waral nag mu nekk Banjul City Council nag ànd si ak cité bu Ostende nekk foofu ne si biir bitim réew, ñoo amoon nag ndimbal ak nangutoo bu dali béy ko si European Union, mu nekk si diggante 3 at nag ren ji nii la war a mun a jeex nag si weeri novembre 2022 bi ni ñu war a tutu nag lu war a toll si 300 taati garab. Ba léegi rek si xibaar yi, fu ñoo fas yéene ànd ak yéen moo nekk muy National Center for Arts and Culture, muy kuréel bi nga xam ne ñu ngi dal di bootu nag si bunti liggéeykaay nguur gi, ñu amee muy wàllum aada ak cosaan fii si biir réewi Gambia. Ñoom na ñoo woote woon taskati xibaar nag pour xamal leen lan moo nekk yéene ak fas yéene buñ fas yéene pour gis ne suñ ko defee dina war a mun a ñëw nag pour jëm a matale gis-gis bu am solo bu ñu war a mun a ñëw pour yeesalaat wàllum aada ak cosaan foofu na si biir Makati, wala boog sax mu nekk si biir Janjanbureh, mu nekk si biir tundi Central River Region. Loolu nag taxoon na si boppam gannaaw mu ooyee taskati xibaar nag xamal na leen ne juróomeeli yoone bu ñu gën a xamee si Janjanbureh Kankurang Festival moom leen jàpp mu war a tombé si 28 fan si weeri ama January, dem ba si 30 fan ci weeri Janvier, maanaam mu nekk si diggante 2 ba si 3 fan. Te nag loolu dina war a am nag mbégte bu baax a baax si wàllum aada ak cosaan foofu noonu si biir gox nga xam ne mu gën a xamee si Janjanbureh, nekk si biir tundi Central River Region. Si biir loolu nag, gannaaw bu ñu jël kàddu pour xamal ko nag taskati xibaar yi, Cheikh Omar Jallow nekk directeur bu Performing and Finance bu foofu noonu si National Center for Arts and Culture, mu ne moom nag am na mbégte bu baax pour xamalaat nit ñi ne warugar la pour ñu war a mun a dem nekk fekkee ji wàllum aada ak cosaan foofu noonu si biir tundi Makati. Mu ne lu ko waral muy Makati nekk na béréb bu nga xam ne si boppam de muy Janjanbureh, béréb bi aada ak béréb bi cosaan la, te nag am na taarix bu am solo bu nga xam ne ku fa dem dina ko fa war a mun a xamee. Mu ne kon nag lii mu nekk juróomeelu yoon buñ ko dali sosee mu nekk Janjanbureh Kankurang Festival bi. Mu ne loolu nag am na solo lool pour ñu war ko mun a ñëw di ko taaxee lu baax a baax si wàllum seen i jëm kanam. Mu ne kon nag ñoom si National Center for Arts and Culture préparé na pour gis ne lépp li war a mun a ñëw pour jéem a yeesalaat wàllum aada ak cosaan, wàllum jëm kanami askan bi, ñu seet ñu si war a mun a taxawee ne te aada ak cosaan dafa baax bu baax a baax si wàllum taxawaay doomi aadama, rawatina sax mu nekk muy doomi Gambien yi nii. Mu ne ñoom nag dinañ fas yéene pour gis ne dinañ jéem a lëkkaloo ak muy ñi nga xam ne si boppam ñoo amee muy bii façon ndimbal, ñu war ko mun a ñëw nag pour gis nag muy National Center for Arts and Culture ñuy war a mun a def seen liggéey si ñu gën a mun a nekk di jekkee. Mu ne lu moo tax nag si boppam nag muy xew-xew bi nii UNESCO, maanaam mu nekk mbootaay réewi àdduna bi ñi nga xam ne si boppam ñoo leen baaxoo di jëm a yeesal wàllum aada ak cosaan, ñu wax ne warugar la pour ñu war koo mun a tuddee li nga xamee si World Heritage, maanaam nga xam ne nag si àdduna bi su ñoo war a mun a natt muy xew-xew yi nga xam ne si boppam nag ak muy yenn mandarga yuy war a mun a wane muy wàllum njëriñu aada ak cosaan, boole neen fa muy li nga xam ne si boppam de moo nekk bii façon fànn nekk foofu noonu si biir tundi Makati. Depuis si 2003, maanaam mu nekk ay ati at si gannaaw, commencé woon nañ pour war a mun a amee bii façon taxawaay. Te nag lii nii ñu ko njëkkoon a def njëlbéen yoon bi mu nekk si biir Gambia, ñaareel bi mu nekk foofu noonu si biir tundi Sénégal, dëkk bi ngeen a xamee si Mbour. Ngone Pane nekk programme officer bi si Tourism and Creative Industry foofu noonu si International Trade Center, moom mi nga xam ne moo leen dal di nettali lu baax a baax mu taxawaay bi nga xam ne si boppam ne seen kuréel bi muy Youth Empowerment Project am nañ ko pour ñu war ko mën a dimbale si ndaw yi, rawatina sax ñi nga xam ne ñoo nekk di dugg si wàllum aada ak cosaan. Mu ne am na solo lool pour ndawi réew mi ñu war a mën a xam nag aada ak cosaan ak tam wàllum muy taarix baax na lool pour ndaw war ko war a mën a def, ndek ndaw yi ñoo nekk magi ëllëg, te ñoom leen gëm ne ñoo war a gën a mën a ñëw pour jéem a jëmbat lu ñu gën a xamee si wàllum aada ak cosaan. Te da mu ne nag loolu mun na moo naatal wàllum tourisme, muy wàllum dem ak dikk tubaab yi ak ñeneen ñi nga xam ne sax si boppam nekkut ay yéene tubaab, waaye nag am na yéene pour nar a xam wàllum aada ak cosaan fii nii si biir réewi Gambia. Mu ne ñoom nag muy yëpp préparé ne pour war a mun a jàppale képp ku nga xam ne nekk nga ndaw nar a war a mun a dugg si yooyu façon yi gis-gis. National Center for Arts and Culture mu ne ñoom nag si boppam nag préparé neen pour war a mun a gis ne lépp lu nga xam ne moo war a ñëw di aju si wàllum muy taxawaay yi nii, ñu war ko mun a ñëw nag woote ko, jëm koo fexeel nga xam ne si boppam ne képp ku fa dem doo mën a am benn jafe-jafe, waaye loo fay jëlee rek mooy bànneex ak muy mbégte bu lay war a mun a am sa fànn muy jëm kanam doxalin yi ama liggéey. Mu ne kon nag képp ku nga xam ne yaa ngi gëstu si wàllum aada ak cosaan nag baax na lool pour nga war a bokk si nag bii façon xew-xew, ne xew-xew bi mën na laa jëriñ si sa fànn muy doxalin yi muy gëstu. Loolu M Camara moom nga xam ne moo fa toogal muy Janjanbureh Event Management Committee bi, moom nga xam ne si boppam ngi liggéey fii si biir QTV, moom nag wane na bu baax a baax nag taxawaay bi nga xam ne si boppam taxawaay ne ko nag pour gis ne dina war a mun a xewal lu ngeen a xamee si juróomeeli yoon yi cultural festival bi nii. Mu ne ñoom ñu dëkkee foo ne si biir Janjanbureh dinañ préparé pour gis ne lépp luy war a mun a indi nag ab taxawaay, lépp luy war a mun a indi yokkute, ñu def ko, ndaxte loolu nekk na si lu nga xam ne mooy war a indi wàllum aada ak cosaan si ñu mu gën a mun a màggee foo ne si biir Janjanbureh. Mu ne ñoom nag préparé pour gis nag matuwaay yu ñoo war a mun a def nag def nañ ko, lépp lu nga xam ne moom la ñu war a fexe si bopp nag fexe nañ ko, te dina gis nag muy loolu dina war a mun a yombal képp ku nga xam ne dem na pour war a mun a tombe si biir façon ngi bés bu màgg. Te nag mu ne kon nag muy ñaari fan yi nga xam ne si boppam ne loolu la war a xewee, muy 28 fan si weeri ama janvier dem ba si 30 fan si weeri janvier, dina war a mun a nekk mu ne beneen bési aada ak cosaan, beneen bési fàttaliku ak beneen bés bu nga xam ne mun nañ koo jàpp ne si wàllum taarix mooy gën a jaar yoon sax muy daaw ak yeneen ama xew-xew yi nga xam ne si boppam de daal dina weesu si 5 at yi nii si gannaaw. Ñu ne kon nag warugar la pour gis na ko askan bi ñu jéem a dem na ko jàppale mu ñi nga xam ne ñoo dali woote mu nekk muy xew-xew boobu noonu si biir Janjanbureh.
Gannaaw bu la weesoo ba léegi si xibaar yi, fu ñu fas yéene ànd ak yéen muy ku ngeen a xamee si Mamadou Gajaga, moom nga xam ne mu ngi liggéey fii si biir QTV nag. Ab jamono si gannaaw nag doxe woon na lu ko dalee foofu si dëkkuwaayam nekk si biir Brikama ba fu nga xam ne moo ko Qcell fii nii, maanaam mu nekk si biir Kairaba Avenue, pour war a mun a gis naka muy si wàllum mbégte la moo dal am ak si wàllum muy tàggat yaram. Moom nag gannaaw bu mu ko defee nag si boppam mu amaat ñeneen ñi nga xam ne si boppam ne ñoom leen dal di wooyee duñ gën a xamee si Brikama Walk for Health Chapter. Ñi nga xam ne si boppam ne ñoo dali wax ne naka warugal la pour ñoom ñu war a mun a roy muy jaar-jaar ak taxawaay ak muy yéene bu nga xam ne Mamadou Gajaga mi nii am na ko pour nar ko war a mun a dugal si wàllum wér-gu-yaram bi ba doxee muy Brikama ba Westfield si diggante 3 waxtu yu tegal ay yenn minute naka. Loo taxoon na si boppam naka samedi bi ni weesu ñu commencé woon pour doxee ne foo ne si Jah Oil petrol station bu nekk foofu ne si biir Brikama ba fu nga xam ne moo nekk Westfield nag. Te nag diggante bi mu ngi toll woon si 20 kilomètre ak 2 yu tegal 5, muy 22.5 kilomètres. Te naka dox nañ ko, te naka dox boobu si boppam am na mbégte bu baax a baax, ñu bëri ngee commencé pour war a mun a roy taxawaay boobu nga xam ne si boppam de moom moo nekk di am si fànn muy dox si diggante muy fànn yu sori. Ñu ne Walk for Health Brikama chapter bi nag nekk na mbooloo bu nga xam ne si boppam ay ndaw ñoo ko dal di fexe na pour war a mun a gis ne wàllum muy tàggat yaram wala boog sax muy wàllum wér-gu-yaram niñ ko war a mun a saxalee. Te nag saxal bi rek nekku ne nga dem si wàllum muy tàggatee kay, waaye nga war koo mun a def si wàllum muy dox. Ñu ne dox si boppam bokk na si fànn yi nga xam ne moo gën a baax si wàllum wér-gu-yaram, ndax sa yaram dina ñaq, sa yaram si boppam dina yëngatu, te nag di nga war a mun a am bu baax a baax li nga xam ne si boppam ne mooy gën a tax ba nag yenn jafe-jafe ak jàngoro yi nga xam ne moo ko sa yaram dal di fa war a mun a nekk di jeex tàgg. Ñu ne loolu nag moo tax si boppam ñoom ñu gis naka warugar la pour ñu war a mun a roy nag Momodou Gajaga moom nga xam ne njëkk na moo doxee li ko dalee Brikama ba fu nga xam ne moo nekk si biir Qcell, muy si biir tundi Kairaba Avenue. Ñu ne nag ñaareel bi nag dina préparer pour war a mun a gis nag ñaareelu dox bi moom la ñu war a mun a jëlee nag si beneen béréb nag war a dem ba fu nga xam ne moom moo nekk muy Banjul. Te nag loolu moo war a toll si 30 kilomètre bu nga xam ne moom leen fas yéene pour gis ne moom la ñu war a mun a ñëw pour doxee. Te nag lii nag incha Allahu rabi dina war a mun a nekk nag yokkute bu nga xam ne moom la ñu war a mun a def si fànn muy wér-gu yaram. Gannaaw bu lu weesoo ba léegi si xibaar def ñu ko ndar keppale nag mooy jamono ji ne su ñoo war a mën a natt muy ñenn ñi nga xam ne si boppam ne ñoo am liggéey wala boog sax ñoo fas yéene pour war a mën a dugg si wàllum liggéey, te ñu bëri ñu nekk ndaw, su nekkee 100 la, mun nañoo jàpp ne 35 ñoo fa am liggéey, 60 bi yëpp si boppam de ñàkk neen liggéey. Li ko waral benn muy métier wala boog sax mu nekk aju si wàllum ñu ne naa war a mun a nekk di leen doole nag. Moo tax jamono yi si boppam QTV ñu demoon pour war a mun a am na ab benn gëstu muy war a mun a waral ñu war a gëstu ba xam seet lan leen foog ne moo ko gën a waral ak lan leen foog ne si boppam suñ ko defee dina war a mun a tax pour ndaw yi am lu ñu war a mun a nekk di liggéey. Suñ sukkandikoo nag si ab gëstu bu nga ne nag amoon na, ñu xamee ko si Gambia Bureau of Statistics, maanaam ñi nga xam ne ñoo leen baaxoo di yëngatu nag si wàllum lim ak tam si wàllum gëstu si yooyu façon fànn. Ñoom nag yëbaane woon ne si 2018, maanaam mu nekk 3 at si gannaaw, ne Labour Force Survey, maanaam ndaw yi nga xam ne si boppam ñoo nekk di liggéey fii si biir réew mi, nu mu toll, ñan leen xayma si boppam ñoo nekk liggéey ak yan façon at, muy at yi nga xam si boppam gëm na ne ñu ko ñàkk a liggéey nag fii si biir réew mi fu mu daldi toll na. Ñu ne kon nag su ñoo war a mën a sukkandiku si loolu, jàpp ne ne loolu métti na lool te naka laal na lu war a toll sax si ay junni junni doomi aadama. Ñu ne fii nag si biir réewi Gambia nekk na réew bi nga xam ne si boppam nag daanaka mun nañoo jàpp ne ñu nekk di liggéey ñoo gën a néew ñu nga xam ne si boppam de nekkuñ di liggéey. Te nag loolu nag am na jafe-jafe bu nga xam ne mun na ko àggee nag si ñooñu, si ñi nga xam ne ñoo ko daan seen wàllum doole. Moo tax si gannaaw lu toll si 2012, maanaam lu war a toll si 10 at si gannaaw, su nekk nag jàpp na ne si boppam ndaw yu ñàkk a liggéey toll na su nekkee 100 bu nekk 29. Ñu ne la si 2018, lu war a toll si 4 at si gannaaw, su nekkee 100 la, 35 ñoo fa dali am liggéey. Kon nag mu ngi mel ni comme si boppam nag daanute am na bu baax a baax si yooyu façon ndaw nag. Loo taxoon na si bopp nag ku ñu xamee si Mouhamadou Sané, moom nga xam ne si bopp nag ndaw la tam ngay yëngu si wàlla muy métier, moom nag wane na bu baax a baax jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñi ñoom lañ nekk di jànkuwante, rawatina sax mu nekk di aju si wàlla muy ñaw. Mu ne moom nag ñaw si lu tax ba moom mu dal di ko jàng nag mooy mu amal boppam ëllëg si biir lu koy war a mun a nekk di ko jëriñ ak lu war a mun a jëriñ ñi nga xam ne si boppam ñoo nekk yéene jege ñaaleem. Mu ne moom nag ñaw nekk na anam bu nga xam ne nag si boppam nag mun na ko jamono ji ni te mu ngi ñëw pour war a mun a dimbale ñeneen ñi nga xam ne toll neen sax ba si ñetti nit. Moom Mohamed mu ne nag moom ngi dal di béykoo si ñi nga xam ne si boppam seen loxo jotu seen i gannaaw. Te nag moom gannaaw bu nga xam ne si boppam nag moom demoon na nag ba jeexal nag muy wàllum jàngam si ñaareelu xaaj, muy si GABECS exam, muy si grade 9. Te nag loolu mu nekkoon si 2009, maanaam mu nekk si Ati at si gannaaw. Waaye mu ne depuis boobu léegi nag la xam ne gannaaw bu nga xam ne si boppam nag amul lu ñu ko war a mun a fayalee, nu ma war a mun a sukkandikoo si wàllu métier, moo taxoon moom mu tànn lu ngeen a xamee si teeloo, maanaam mu nekk aju si fànn muy ñaw. Waaye mu ne depuis boobu léegi nag gis na ne njëriñ bi bari na lool, ndaxam sax am na yenn coono, am na nag yenn jafe-jafe yi nga xam ne si boppam nag ndimbal rek moo koy war a mun a nekk di ko safara. Mu ne nag ñàkk a matale jàng boobu nag si boppam nag am na jafe-jafe yi nga xam ne àggee na ko ko, waaye nag si boppam nag sant na si Yàlla ba nga xam ne noonu la demee nag ba amaat luñ gën a xamee si free basic education si 2015, nga xam ne képp ku nga nekk nga ndaw mën ngaa dem continuer di jàng te fekk na si boppam looy fay dafa dali néew lool. Mu ne lu moo tax moom mi nag mu ñëwaat pour war a mun a continuer pour war a mun a jàngam, pour nga gis ne dina am leneen lu ko war a mun a nekk di ko jëriñ. Moom nag Mohamed mu ne boobu la dali dégg ne am na ndimbal bu baaxoo di bay ko si Youth Empowerment Project, nga xam ne képp ku nga xam ne nekk nga ndaw te fekk na sa at rombut limi at bu ñu wax ne képp ku nga xam ne si boppam sa at romb na ko, doo war a mun a am muy biir ndimbal. Mu ne moom nag boobu la demoon nag sàkku muy boobu façon ndimbal, te nag gannaaw bu mu ko amee nag noonu la ñëwee commencé nag di dugal loxoom bu baax baax si wàllu muy ñaw, ba noonu la demee ba am nag yooyu façon fànn. Moom Mohamed Sané mu ne nag moom gannaaw bu mu demee ba jàng métier nag ba am lu mu am ba commencé nekk nag di jàngale ak commencé nekk di liggéey, boobu la jël nag ay yeneen ndaw di leen nekk di leen jàngal. Bokk na si ku ñu xamee si Adama Sané. Adama Sané mii nag nekk na ku nga xam ne si boppam nag jigéen la. Mu ne mu ngi ñaax muy képp ku nga nekk na moromi jigéenam, ndax moom mi sax am na jafe-jafe yi nga moom la loon am, waa nag métier si boppam de moo ko ko dal di ko safara. Mu ne képp ku nekk jigéen, baax na nga war a dugg si wàllu métier, ndax métier booy am dina la war a mun a dimbale sa xam-xam ak tam si wàllum alal dina la lew, te doo war a mun a am leneen lu nga xam ne moo nga sukkandiku si keneen pour war laa nekk di la jàppale, ndax di nga xam ne sa yenn soxla yi mu nga koo fajal sa bopp, te fekk doo war a ñaan kenn ak doo war a nekk sukkandiku kenn si fànn muy may. Mu ne kon nag baax na lool pour képp ku nekk jigéen nga war a ñëw roy ko, wala boog sax nga jéem a def leneen lu nga xam ne sa ñaq moo la ko daldi la ko may. Moom Mohamed nag mu daldi ñëwaat, mu ne kon nag moom lu tax ba moom mu gën a am nag yaakaar pour dugg si wàllum ñëw nag mooy ku nga xam ne mooy ko waajuram bu góor, moom moo ñu nag taxaw bu baax baax ne ko ne baax na lool pour nga war a dugg si métier nag, te ñoo war a mën a duggee si métier mooy nga war a mën a dugg si lu la war a nekk di la jëriñ. Te leen nettali boobu nag gannaaw bu mu ko doon nettali moom nag mu ngi daldi jooy, te nag mu ne lu tax ba moom mu daldi jooy nag mooy ku nga xam ne moo nekk waajuram bu góor moom moo demoon sax ba signé lu ñu gën a xamee si garantie, maanaam pour war a mun a wane ne su nekkee ne ëllëg si biir kii nag si boppam ne benn muntu fay mbaa sax muntu matal nag muy lum daloon di leb, naka lañ ko war a mun a jëlee pour war ko mun a ñëwaat di ko yóbbu si li nga xam ne la ñu war a mun a jëlaate yooyu façon koppar. Mu ne nag waajuram bu góor moo signé woon pour war ko mun a nekk di ko garantie, waaye nag waajuram bu góor si boppam ne dafa dal génne àdduna, te mu ne loolu nag si boppam métti na lool, waaye nag bëggoon na pour waajuram bu góor war a fekke bu baax a baax muy wàll muy njëriñam. Ñu ne moo tax jamono ji nag su ñoo war a mën a lim si ñi nga xam ne ñoo dali ñàkk liggéey si nekk nag si bopp nag ay junne junne doomi aadama la, toll na si 50,000 nit ak ñett ñi nga xam ñoo nekk fii si biir réewi Gambia, am nañ liggéey ak ñàkk nañ liggéey, te nekk jafe-jafe li ko gënoon a indi nag moo lu gën a xamee si COVID-19, maanaam mu nekk si wàllum feebari mbas bi nii. Kon askan bi, li moo nekk lu ñu amoon si xibaar yi, di leen jaajëfal bu baax a baax si seetaan bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon déglu si Q Radio muy 103.3 fii si biir tundi Kairaba Avenue, ak yéen ñi nga xam ne tam ba léegi yéen a ko doon seetaan si Facebook bi ak tam si YouTube bi. Ba incha Allahu rabbi ëllëg ak jàmm di talaata ñu tënkale yeneen xibaar, ngeen àndoon si ak Biram S Diop. Jërë ngeen jëf.